Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the
Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Ala le molu daa le man kan
Laa jox toor.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay sa
أبغي بها مؤملا. صل على محمود محمد ذي الجود.
Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan, di leen wax ne dal leen jàmm fii ci Eye Africa TV, comme niñ koy baaxoo di defee suba bu nekk. Morning Africa Show bi fii ci biir kër gi, di ko fegoog sama rakk ju baax ji di Fatima, dina indi lépp loo xamante ne lu nar a fës la ci biir réew mi ak ci bitim réew, li nga xamante ne ci wane askan gi rek war nañ koo xam, dinañ leen ko baaxee ci kanam tuuti lay doon. Su ko defee ma bàyyi ki nga xamante ne mooy Fatima mu nuyoo, su ko defee ñu daal di continuer ci li nga xamante ne mooy programme bi. Fatima, naka sa suba?
Awa jongoma, asalaamaaleykum, maa ngi laa nuyu, kontaan naa trop si ni nga def.
Ah kay.
Nii rek nga def ak
Gis naa la.
Koy defanteel moom na teg ay tools am.
Baadu.
Na teg yëpp toog mu relax.
Waa gis nga, ñun nag ci yu baax yi la ñuy dox de.
Ah, nga ba mu baax, macha Allah.
Alhamdulilah, naka sa suba?
Comme ni nga ko waxee rek, sant Yàlla ba mbiri.
Waaw kay, yal nañ ko indoo.
Amiin Allah. Comme ni nga ko waxee rek, ñu leen a dalal seen beneen Good Morning Africa Show. Ñun daal ñooy seen bot, lu leen neex rek la ñoo def, dinañ leen indil xibaar yu wóor, di leen ko fesal si num gën a wóore, si num gën a leeree. Ba tax na mama, xam naa ñu dema xibaar yi comme niñ ko dee defee every time.
Waaw, loolu dina am solo. Askan baa ngi ko déglu fu mu nekk nii, yaakaar naa ne lu fi ruusee bari na te war nañ ko wasaare ak li nga xamante ne mooy askan wi. Ba tax na dama bàyyi Fatima mu daal di leen xuusal si li nga xamante ne moo fi gën a fës.
Gambia President Adama Barrow will attend the 14th summit of the Organization of Islamic Cooperation, OIC, in the Saudi city of Mecca. The OIC summit, which is scheduled to take place on May 31st, will address current issues in the Muslim world and recent developments in a number of OIC member states. The official agenda states. Titled Together for the Future, the summit is due to be hosted by Saudi King Salman bin Abdul Aziz Al Saud and aims at rising tension in the Gulf region. The Organization of Islamic Cooperation is the second largest intergovernmental organization after the United Nations, with a membership of 57 states spread over four continents. The organization is the collective voice of the Muslim world. It endeavors to safeguard and protect the interests of the Muslim world in the spirit of promoting international peace and harmony among various people of the world. The organization was established upon a decision of the historical summit which took place in Rabat, Kingdom of Morocco, on 12 Rajab 1389 Hijrah, following the criminal arson of Al-Aqsa Mosque in occupied Jerusalem. Waaw mama, loolu doonoon OIC, suñ teewaayu président bi, moom la ñu doon xibaaral ne moom nag bokk na dina teew si OIC, upcoming OIC summit bii niin. Waaye umpalewuloo ne Gambia ñoo waroon a host summit bi, waaye Yàlla tax mënuñ ko host due to some infrastructural problems and yenn miscellaneous problems. Waaye ñu ngi ñoo wax ne président Barrow moom dina attend upcoming OIC bi fële ca Saudi.
Waaw, loolu am na solo torop. Comme niñ ko fàttalikee, ñi nga xamante ne ñooñu dee toppa, umpale wuñ ne Gambie duñ mën a hostaat li nga xamante ne mooy OIC bi. Ba tax na Lii di the Kingdom of Saudi, ñoom ñoo ko host. Te comme ni nga ko waxee ci xibaar yi, mooy président Barrow moom dina teew ci li nga xamante ne mooy summit bi. Yaakaaroon naa ne dina doon am solo trop pour nit ñi, yeneen heads of state si teew ci dëkk bi pour teewee li nga xamante ne mooy OIC bi. Waaye kon ka xëcc bu dagul la, dana yegg si. Ñu ne on 2021 Gambia dinañ host li nga xam 2022, ndax 21?
22.
22, Gambia dinañ host li nga xamante ne mooy OIC bi. Am na solo trop pour président Barrow moom it mu teewee, su ko defee mu gisanteeg yeneen heads of state yi nga xamante ne jotutoon a gisanteeg moom. Te comme ni nga ko waxee, li ñu war a waxtaanee dafa bëri ci li nga xamante ne mooy summit bi, affaire yi peace, affaire yi security. Loolu daal soxal na jullit yi bu baax a baax a baax, ndaxte soo seetee lu bëri ñuy wax ne ñoom ay jullit lañ, ñu ci bëri ñoo dee def li nga xamante ne mooy jéye yi xew ci biir réew mi wala ci àdduna si. Yaakaar naa ne dina am solo trop pour njiiti jullit yi tamit toog gisa gestuwaat li nga xamante ne mooy seen bopp, ndax ku nekk soo delloo si li nga xamante ne mooy sa réew, nga ñaaxaat sa ndawi réew bi bu baax a baax, ñuy moytu ndeku yi nga xamante ne dafa isi loraange ci àdduna si.
Waaw mama, comme ni nga ko waxee rek, OIC bi dafa nekk lu am solo. Depuis seen formation ba tey gis nañ ñu ngi def liggéey yu rafet. Particular example mooy seen involvement in the Myanmar situation fële ne la sa Myanmar, mooy Rohingya Muslims yooyu noonu nga xam ne métital nañ leen foofu noonu seen dëkka ba nga xam ne mënatuñ faa toog, ñii rey nañ leen, ñii réeb nañ leen, ba nga xam ne ñoom seen only option was to move out of the country, dem fële ne la. Most of them ñu nga fële ne la sa Bangladesh. OIC bi def na si taxawaay bu mat, ba tax na ñoom seen boppa sa form nañ a committee, a subcommittee bi nga xam ne mooy look into the matters foofu noonu, investigate, xam nga, loolu yëpp pour try indi the state of Myanmar to justice ak for accountability purpose. Gars yi nekk di def lu am solo when it comes to world peace.
Loolu am na solo trop. Moo tax ma ne la summit bi dina am solo solo, dayoo solo bi foo ko natta rek weesu na ko. Su ko defee ñi nga xamante ne ñooy head of state si, ñoom it ko suñ jëlee li nga xam waxtaanee luy xew foofu noonu, ku nekk soo delloo li nga xamante ne mooy sa réew, war nga mun a ñaax sa doomi réew bu baax a baax a baax pour ñu moytandiku yi nga xamante ne moom lañ faral di gis, ay terroriste, ay yi ay fu mu nekk nii dafa tax ba àdduna bi dafa métti sax, ndaxte yu bëri yaa ngi ko doon mun a def, fu mu nekk nii mënatuloo koo def. Yu bëri yaa ngi ko doon séntu, doo ko mun a, ndaxte am ñaari ñetti nit ndaje boo gis ñu ngi laa xalaatal am ay terroriste. Foog naa la ba pare ñuy wax ne ñoom ay jullit leen, suñoo def yooyu noonu, si kaw jullit yi la ñoo daanu. War nañoo seetaat bu baax a baax suñ bopp.
Baax. Ñu dem ak next story bi. The UN Secretary General has called for more vigilant stance against corrosive hate and violent extremism, referring to recent deadly attacks on mosques and churches. We must be more vigilant than ever in the face of corrosive hate and violent extremism, online and offline. Antonio Guterres told the event marking the 40th anniversary of the Vienna International Center.
Europe and for the United Nations. Tolerance, the primacy of reason. And I am absolutely convinced that the work that we can do together is today absolutely essential to preserve peace, to preserve security, and to create the conditions for the world to be able to avoid the levels of tension that unfortunately in recent times have made it much more difficult to preserve peace and security. I can't understand how taxpayers' money is still being used to subsidize fossil fuels, to boost hurricanes, to increase drought, to melt glaciers, to bleach corals, and to multiply disasters all over the world with taxpayers' money. The truth is that what was promised in Paris will not allow us to reach only 1.5 degrees of temperature increase at the end of the century. It will probably go above 3 degrees, which will be absolutely catastrophic. We need in 2020 to have countries committing themselves to a much more ambitious set of measures in mitigation, in adaptation, and in finance.
Kooku nekk Secretary General Antonio Guterres of UN, moom nag mu doon ñaxtu dëkk yi pour ñu gën a fas seen digga pour xeex lii di violent extremism nga xam ne cause na problème yu bëri si dëkk bi. Mu doon joxe ñaari specific referral rek, mooy the Christchurch incident, ñaari mosque yu noonu sa Christchurch, mu nekkoon lu doy waar nga xam ne over 51 people jot nañ si lose seen life si, mu doonoon lu doy Over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Ala le molu daa be man kan na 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 lila.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay sa
أبغي بها مؤملا. صل على محمود محمد ذي الجود.
Mu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is
Waaw, loolu am na solo. Comme niñ ko waxee woon rek si OIC summit bi, baax na pour am njiitu jullit yi tamit taxaw seetlu si li nga xamante ne mooy si loolu la ñoo tey ñu mun na di waxtaan ak seen ndawi réew mi pour ñaax leen si jëf ju baax, ñaax leen si li nga xamante ne mooy humanitarian, ñaax leen si dimbale wante am yërmande. Nit te am dara gënut a metti nga dem fiñ foog ne foofu moo gën a óor, mooy si néegi Yàlla yi, pour dem muy juma, nga dugga foofu noonu, nit jógee from nowhere mu ñëw bom foofu noonu, ñi gaañu, ñi ñàkk si seen bakkan. Dafa am solo trop pour am njiiti àdduna si yëpp taxaw waxtaanee li nga xamante ne moo nekk di xew si àdduna si fuñ tollu ne. Nit te soo ko seetee, Fatima, ñu dee def jéye yu mel nii yu bëri, mënuma understand seen motif bi lan la. Ñeneen ay jihaad lañ ko ooyee, waaye du ni leen dee jihaadee.
Diine moom kenn du ko forcé.
Waaw, diine moom kenn du ko forcé. Soo xëyee suba, nii ngaa def, lii ngaa def, nii nga war a def, nii nga war a def. Nañ bàyyi nit ñi, képp koo xamante ne yow jëlal sa yoon boobu, bul disturb beneen keneen ku bugg a def beneen yoon bu ñu war a def. Waaye xoolal fi nga xamante ne foofu lañ foog ne foofu nga duggee am kaaraange. Yu bëri sax dama daan gis comme su ay woo di xew, nit ñi dañoo daw dugga si church yi, ñi daw dugga si jumaa yi, kenn du leen laal. Waaye fu mu nekk ni target yi foofu noonu la, muy jumaa yi, muy church yi. Yooyu daal am njiiti àdduna si yëpp comme war nañ see taxaw bu baax a baax a baax.
Peter Mutharika was sworn in for a second 5-year term as Malawi's president Tuesday under the shadow of vote rigging. The 78-year-old took the oath of office a day after the Electoral Commission declared him the winner of the hotly contested May 21st general elections. Everton Chimulirenji was also sworn in as Vice Chief Justice Andrew Nyirenda. Mutharika, a law professor, urged his rivals to join him in rebuilding the country. Mutharika came to power in 2014 as the country's fifth president after defeating the then incumbent president, Joyce Banda. Nearly 5.1 million people voted in the election. Let's take a look at more. Mutharika has been re-elected president of Malawi after a hotly contested election last week, the country's election body said Monday. Malawi Electoral Commission chairperson Jane election ordered by the court was lifted. Opposition leader Lazarus Chakwera had earlier challenged the results over voting irregularities and filed a case in the court. Ansah said the commission has reviewed all complaints and declared the polls as free and fair. "We declare the presidential elections to be free and fair, and these results are a true reflection of the will of the people of Malawi," she said. Mutharika, 78, campaigned for a 5-year term on his good development record and farm input subsidies. He had to win this election because most Malawians have voted for him. Reports by the opposition parties that the ruling Democratic Progressive Party and baseless, Nicholas Dausi, the ruling party spokesman, said. Another contender in the election, Saulos Chilima, the current vice president, who is also disputing the results, wished Mutharika well on his re-election but declined to concede defeat. "I can only wish the winner well, but we will continue to seek justice," Chilima told local station Times TV. Malawians interviewed after the result announcement said by receiving only 38.57% of the vote, Mutharika has been rejected by the majority. The top opposition candidates have amassed 60% of the votes between them. Malawians went to the polls last Tuesday to elect 193 members of parliament, 462 local government. Nearly 5.1 million people voted, the election body said. Waaw mama, kooku nekkoon Peter Mutharika, président ni Malawi. Moom nag ñu ngi ko falaat bu yàggu, toogoon na, amoon na benn term, ñu falaat ko nag pour second term. Waaye ci diiri election bi moo amoon ay allegation ne election bi was rigged, maanaam it was tampered with, ba tax na ñii di yenn opposition yi jot nañoo lay a suit at a court, but then court bi ak together with the IEC mujjee nañoo ñoo come forward ne def nañ seen investigation bañ xam bañ wax Ne declare kii di Mutharika as the elected president, ne election bi moom dëgga dëgga amul benn rigging.
Waaw, Africa moom, ñi nga xamante ne seen first term, most of the time daf dee guarantee seen second term, because suñ ko seetee si history African presidency, ñu bëri suñ amee first term, especially dëkk yi nga xamante ne dañ am term limits, ñoom most of the time dañ dee am second term. Dama xamul nag naka la second term bi de demee, ndax dañ ko dee foxati, ndax dañ ko dee lijjanti, wala dañ ko dee liggéey.
Naka yombut président toog benn term Africa de.
Loolu moom yombut. Loolu laa la ma ne ñetta yi daal am na si solo.
I can't actually recall si ban dëkk la, to be honest.
Xam na ida ñu lijjanti ko wala ñu foxati ko wala ñu liggéey ko, ñetta yi daal am na si solo. Waaye ak lu ci munti nekka, waaw, benn ñetta yi benn bu nekk mun naa possible, waaye ak lu ci munti nekka, xen seen court si ak seen IEC bi, ñoo seen Independent Electoral Commission bi, ñoom ñooy declare li nga xamante ne mooy président bi as the winner. So foog naa ne nii da tut pour ñu contest ko wala pour ñuy isi li nga xamante ne mooy instability si dëkk bi. Nañ move on. Su fekkee ne two times la seen constitution bi wax, ñu muñal ko léegi tey 5 years yaago, su ko defee ñu continuer ci li nga xamante ne moom lañ doon xeexal, ñu wéyal ko.
French authorities have arrested five people after a suspected bomb exploded outside a bakery in Lyon City. Local media reported Monday the key suspect is a 24-year-old man of Algerian origin, the Paris prosecutor's office said. Four other members of his family are among those arrested. At least 13 people were injured non-critically in the explosion. Authorities are yet to confirm the cause of the explosion. Loolu nekkoon beneen toj-toj, mel ni luñ doon trend buñ doon lifin rek la moo nekk di dem ba tey. Luñ waxoon sa njëlbeen ba, mbirum attaque si ak yooyu, mu mel ni dafa bëri léegi si àdduna bi. Mama, dañ dee faral di wax ne the world is not safe anymore, or there's no safe place in the world anymore. Xëj na sa dëkka xëj na mun ngaa kóob sa toog, waaye fu mu ne ni soo bëggee dem beneen dëkka sax da nga dee toog xalaataat. Xam nga, bu njëkk ba suñ la waxaan ne da ngaa tukki, da nga dee kontaan, waaye léegi soo waree dem sax da nga dee am ñaari xel, because gis nañu attaque those parts of the country.
Waaw, man loolu daal jaaxal na ma. Ya, comme niñ ko waxee woon, dafa mel ni ci benn wax bi rek lañ nekk di dem in different dimensions. But da nga gis ne it's high time that the world leaders ñu toog seet ku nekk lan mooy sa problème. Although duñ mun a faj soxla nit ñi yëpp 50%, war nañ koo def loo xamante ne ba yow doon na ma génn si biti, doon na ma def lu bon, because most of these links yi, ay Al-Qaeda, ay terrorist, ay yooyu, dañ la dee propose xaalis. Gis nañ la ne yow yaa ngi ndóol, amuloo lii, amuloo, ñu ne la ok. Soo ñu ngi am funds, war nañoo lijjanti fan la funds yi di jógee.
Waaye mama, fooguloo nit ñi seen bopp tamit dañu war a delluwaat toog yaraat seen bopp? Xam nga, tolerance bu ñu amoon bu njëkk ba, tolerance dañ ko war a, xam nga, inculcate at suñ mind si, ñu tolerate ante each other. Nit ki diine bu mu belong, you cannot force the person pour mu génne fa. Mënuloo, same way mënuloo force nit pour mu dugga si sa diine. Fo naa mbir mi yëpp respect la daal, respectante, mun a tolerate ante. Fo naa that is, man, pour man loolu moo mun a solve this whole issue, because it's a mentality inculcated in these people's minds.
Waaw, loolu tamit dëgg la, but comme nuñ ko waxee, lu si laxasu moo bëri, because société, xaalis bu ñoo am fan la di jógee, fan lañ nekk di jógee. Recently maa ngi gis si report si ne Saudi dañu bëgg a, dañ war a execute three Islamic scholars because ñoom they have links to terrorists. But imagine dëkk yu mel noonu nga xamante ne fa lañ yaakaarle suñ diine. Ñoom su fekkee ne comme nuñ ko waxee dëgg la, si yooyu la ñoo dox, ñun fuñ jëm? Moo tax ma ne la nañ seet link bi fan la jógee, ñu seet naka lañ ko mun a ne tàppi dog, because su fekkee ne yooyu noonu yëpp a ngi xew, ñu ngi continuer di am xaalis, ñu ngi continuer di sponsor nit ñi, ñu ngi continuer di dugal nit ñi seen mindset yi, ku dee si jihaad dangaa dem àjjana straight ak yooyu. Yooyu noonu yëpp, yaakaar naa ne daal war nañ ko seetaat bu baax a baax a
baax. Ñu dem suñ next studio story bi. The Gambia Police Force have arrested 21 people in connection to last Saturday's violent clash between castes in Koina, Upper River.
Superintendent Lamin Njie on late Tuesday, adding that the arrested people have been charged and arraigned before the Basse Magistrate Court earlier today and will remain in custody until June 17, 2019 for further hearing. They were charged with offenses ranging from assault causing bodily harms, destruction of properties, among others. EyeAfrica had an interview with Police PRO for update on the development of the matter. Let's take a look.
Yes, what we can say about this is the fact is that this thing happened on the 25th, that is the past Saturday, and it's a dispute between the community members of Koina, and actually we understand that it was because somebody was wearing a T-shirt that has the inscription Gambana. But it seems this created an unrest among some other people, and eventually this resulted to violence between them. And upon receipt of such information, the police deployed the Fatoto PIU to the scene and they restored calm. And then the police opened an investigation to look into the level of involvement of individuals during the course of the violence. As a result of this, 21 people charged for various offenses ranging from assault causing actual bodily harm, because during the course of this fire incident, there were destructions to property, injuries to persons, and also even some houses were burned. And as a result of this, investigation show that 21 people are culpable and they've been arrested and charged for various offenses ranging from assault causing actual bodily harm, also arson, and also incitement of violence. So they have been arraigned before the Basse Magistrate Court today, and the court has remanded them until the 17th of June, when hearing continues. They are, and the court has remanded them in custody until the 17th of June, when hearing continues. We understand similar incidents have happened, but you know, policing is about using multiple approaches in incidents. Every incident has its way to be approached, and for this incident being a separate occurrences are concerned, this is why it has been treated also accordingly. And this is why this time around, the police have opened an investigation and they've looked into the magnitude of the involvement of people that are involved in this unrest. And this is why those people have been found culpable and they've got charged and they've been arraigned before.
Mama, kooku nekkoon Superintendent Police PRO Lamin Njie. Moom na mu doon joxe ay leeral si ñi ñun jot a arrest ni with regards to the Koina issue. Mu nekk lu am solo torop. Ba pare dalal na xeli Gambian yu bari, because ñu bari foogoon nañ ne that was the right step in the right direction.
Waaw, loolu am na solo. Dimba, sorry for that. Bu ñu li fi ne li nga xamante ne bu Njaay waxee ne am na ñoo xamante ne téye nañ leen ba pare, ñu ngi leen a yóbbu remand. So duñ dem court ba 17 June, xam July. So June. So loolu am na solo trop. Su ko defee ñu xam ne ñoom it ñu dëkk, dëkk bi dafa am luwaa. Lu nekk dafa am yoon. Nañ ko teg si luwaa, teg ko si yoon. Su ko defee ñu mun a, ku nekk mun a xëy suba gàddu sa pañe marché dem marché, wala nga xëy suba dugga sa moto dem liggéey, wala nga xëy suba yóbbu sa doom school. Yooyu noonu yëpp si part of li nga xamante ne mooy sa basic human right la bokka. Wante yow nga nekk ci gox boo xamante ne nga ne yow ci am na ñoo xamante si sa waaw lañ war a dox, si sa déet lañ war a dox. Foog naa dëkk bi moo passé, wala àdduna si moo passé stage boo xamante ne di nga gis nit ki rek nga ne kii suma maam moom moomoon maamam, kon man maa ko moom. Yaakaar naa ne su fekkee ne police yi dugal nañ si seen loxo ba comme nu ko superintendent Njie waxee, am na ñoo xamante ne yoon dina dal seen kaw. Lépp loo xamante ne moo ci war dinañ ko def ba mu teg, dina tax ba keneen ku bugg a jóg def lu mel nii, sa xel dina daj si ñi nga xamante ne ñoo ci jaaroon ak fa la gaay ay woon.
Waaw mama, mu nekk lu am solo trop di ñaxtu tamit police bi ñu def si liggéey bu correct, investigation yu wóor, because lii is a lesson that people need to learn from. We don't want a replica of this happening again. Enough is enough. Gambia dañ soxla peace, ñun jaama lañ xam fuñ jëm ak yi.
Wax dëgg.
Ah, Lii moom ay tardement rek la. Ba tax na ma read a few comments related to this. Ba démba buñ ko posté suñ page bi, kii di Keba Jammeh mu ne, "Thank you. Why would people continue blaming the lawmakers, the police and the government? Situations like this is to restore calm, arrest those involved and continue investigation." Kii di Modou Danso mu ne, "Great move. Mentions that have to stop. We have to respect each other's importance." Kii di Ibrahima Cissé mu ne, "If you want to bring violence to this country, no and a big no for that, and the law will discipline them soon." Mu nekk comments yu am solo torop. Gambia passé na lii. Ñun luñ bëgg mooy move forward. Let ñëpp ñu taka suñ digga yi, work on political, social and economic advancement rather than involving in such a mega primitive and barbaric acts.
Waaw, loolu moom am na solo trop, comme ni nga ko waxee, su fekkee ne police yi def nañ seen liggéey bi comme nu mu waree, ñu teg lépp ci yoon, yaakaar naa ne keneen ku xëy.
Ba pare mama, dama notice lu am solo torop si internet bi. Mu ngi mel ni ba léegi am na ñu nekk di defend perpetrators yi neen. Ma foog ne it's high time Gambia ñu develop a cyber security boo xam ne dinañ mun a spot anybody koo xam ne yaa ngi si internet bi di post mbir yoo xam ne lii, because we can even term it as terrorism. Di post mbir yoo xam ne xam nga dafa, it's terrorism related, ñu track la down, dem ba fi nga nekk, jël la, nga dem uyu luwaa bi, nga explain sa bopp.
Justify lan nga ko teg.
because, yeah, because If you're going through the internet, di nga gis ba tey am na ñu nekk di defend lii. Waaye xam nga suñ amoon all those things put in place, yow xam nga xëy na balaa ngaa toog si internet bi sax di
di def yeneen, di nga ko xalaataat. Waaw, loolu am na solo comme ni nga ko gisee, because recently ñu ngi gis li nga xamante ne mooy neighboring countries yi, Sénégal, ñoom luñ dee def, anything that you post on Facebook that is anti government or anti laws, ñoom fi nga nekk dañ la faa fekk si jël la. Recently bu ci gën a recent mooy benn boy, xale bu góor moom, buñ reyee xale bu jigéen boobu nekk Tamba, mu ngi bindoon si Facebook am bi naan jigéen ñi sax dañ leen wala rey and all that, because dañ leen rey jigéen ñi yëpp ñoo dee cause problème si àdduna. But fu mu nekk lañ ko fekk jëli ko, which means ne ñoom they have all this mechanism in place. So I think ne it's high time, comme ni nga ko waxee, for our securities to be under alert always, to make sure that bala ngaa toog sa biir néeg, tëj sa bunta bi, nekk sa biir bedroom bi, téye sa laptop wala sa téléphone di binda, di nga xelaat ne su may send, mun nañ ma see fekk si li nga xamante ne mooy loolu. Ba tax na rek am Fatima, dañoo ñëw ak li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi, ñu seet lan la ñu isil tey si suba si, Fatima.
Waaw, ñu ngi fi am The Voice, Foroyaa ak Standard. Ñu njëkkee ak Voice. Ñoom nag si seen headlines si am nañ "The staff of Banjul Breweries vows to continue strike until the government intervenes." The 43rd National Jalsa Salana Annual Convention of the Gambia ended with success and blessings. Gambia is in urgent situation by winter. Deputy CDS reaffirms GAF commitment to professionalism. Bi si gën bi si suuf, revealed President Barrow says ex-VP Tambajang lied about her age. Ñu xool bi si gën a fës. Former Vice President of the Gambia, Fatoumata Tambajang, authored false documents multiple times to meet her needs. This disclosure was made by no less than the President of the Gambia, Adama Barrow, in the course of an interview granted to Paradise. Recalling the process of selecting his vice president, President Barrow recalled, "The position was first offered to lawyer Ousainou Darboe, but he came back later and said he didn't qualify on account of age. Then I offered it to Fatoumata Tambajang because she was the coalition chair and did a great job on the campaign. But later on, there was a lot of controversy surrounding her appointment based on age. But I stood by her and called her one day at the State House to provide proof of her age with documents. She promised to provide proof of it, but we couldn't find a verifiable evidence of her age. And even after paying people at health department to check her records, many people from the provinces don't even know their dates, and circumstances force them to use different ages to serve their interests depending on what."
Voice.
Noonu la fa demee.
Waaw, according to Voice, noonu la fa demee. Ñoom ñi ngi wax li nga xamante ne mooy Président Barrow, digganteem ak ki nga xamante ne mooy former vice président bi di Fatoumata Tambajang Jallow ak si affaire yi at yi nga xamante ne moom la mooy former vice président bi, moom at yu mu wax ne loolu la am ak at yu mu am nekkut benn, according to newspaper.
Demoon nañ sax ba dem public health pour ñu mun a am actual age bu mu am, muy at bu mu nekk, waaye mënuñ ko woon a am because comme nu mu ko waxee, ñu bëri suñ juddoo si li nga xamante ne mooy dëkki kaw yi, duñ dee mën a xam lan mooy seen date of birth yi, because ñoom foofu noonu faratawuñ toon loolu. Ba léegi la recently lañ commencé di si wax ak yooyu, su ko defee nga mën a xam actually sa date of birth. Am na solo trop. Konka noonu la fa demee daal, noonu la fa demee, Fatima.
Mama, mu doon loo xam ne su dee noonu la tamit, dinañ tiit torop, because xam nga leaders yu ñu yaakaar ñu nekk si top bi, if they are not acting very ethical, waaw.
Waaw, loolu de moom su fekkee ne noonu la demee comme nuñ ko waxee, moo tax bu nga paree riin ma ne la according to Voice newspaper, because da ngaa gis ne yenn saay comme nu mu fa dee demee ak nuñ ko dee waxee daf dee utee. Waaw, ku nekk ak ni nga ko understandé ak sa interpretation ak yow ni nga understandé li nga xamante ne noonu la ko président bi waxee. But comme noonu la fa demee daal, ñu seet leneen. Foroyaa luñ dikkee tey?
Foroyaa daal ñu ne Gamcel calls for bailout or risk halting operation. Vendors lament low sales as Korité Wanteer begins. More than 20 persons from Koina remanded in custody. Unsecured loans hampers recovery process, AMRC officials said. High Court to hear no case submission today in NIA 9 case. Ñu jël xam naa Gamcel nekk lu am solo torop. The Gambia's GSM operator has raised a red flag calling for a bailout on its current serious and precarious situation or risk stopping operation. The general manager of Gamcel, Elizabeth Johnson, made the clarion call yesterday at the National Assembly Public Enterprise session while presenting their activity report and financial statement for the year 27 together with its sister institution, Gamtel. She said Gamcel is already limited in its network coverage and any additional loss of coverage could necessitate a halt in its operation as a service provider. Gamcel nag, moom ñoom dañuy ñaxtu government bi, su dee dañ leen a inject tuuti capital sax pour ñu mun a reboost seen boppa, mun a taxawaat bu baax, xëy na improve on their technology pour ñu mun a dox ak jamono. Xam nga nit moom dangaa dox ak jamono. Waaw, ñoom nag loolu la ñoo ñaxtu government bi, ñu ne su dul loolu daal, ñoom daal nu mbir mi di demee, mun nañoo nekk on the verge of, you know, stopping operations.
Loolu de suñ ko defee, ñoom ñu ngi, ñoom yaay borom njëkk a juddu njëkk a baax. Ëpp naa def de. Njëkk a juddu njëkk a baax. Bu taw ba noonu,
ñu mujjee ñëw juddu, war la daxa si arène bi.
Déet, loolu moom war nañ koo seetaat nag, Fatima, because su nekkee ne comme niñ ko waxee noonu la nekk di demee, yaakaar naa ne dina garaaw trop si li nga xamante ne mooy yëpp. But su fekkee ne ko mun a am Foroyaa ba nga mun a read the in-depth of it, di nga gis ne ñoom ñi ngi wax yu bëri yee bëri si nga xamante ne société ñu ngi laa wax ne ñoom every day dañ daan am sales of one point something million dollars, mu dem ba léegi less than 500,000 dollars. Xam nga loolu pertement bu bëri, bu rëy la. Ba tax tamit ñu ngi wax ne MIG luñ leen am génne si dëkk bi, ñoom loolu daf leen affect trop, because ñoom ñu ngi commencé woon di def li nga xamante ne mooy pour jëmale seen network bi kanam ak naka la ñoo amee li nga xamante ne mooy facilities yi xew si jamono, comme ay internet ak yooyu, because fu mu nekk nii, nit ñi yu bëri loolu moo leen gën a soxal, because suñ liggéey yu bëri ci internet bi lañ ko defee. Te soo fekkee ne yaa ngi amee service provider boo xamante ne mënut laa jox li nga xamante ne moom nga bëgg, danga ko faa ne ñukk dem uti leneen loo xamante ne moo la gën a. Waaye ñoom tamit bàyyi nañ seen loxo, because njëkk a juddu njëkk a baax, wan gaay yoon bi ba pare ñu bëgg a tardé. Loolu tamit nag moom xel jëlu ko, Fatima.
Waaw, waaye di ñaxtu government bi rek ñu jàppale leen, ndax the state institution lu mu bon bon am nañ impact si state economy bi. So foog naa suñ leen jàppale with the right people there, I'm sure ne xëy na dinañ nekkaat on a good shape.
Waaw, foog naa ñun dañu am problème yi li nga xamante ne mooy communications, because soo seetee suñ service provider yi, nga seet internet cost bi, nga seet telephone charges yi, nga seet ñun, mun naa la wax Gambia is among the poorest African country yi nga xamante ne seen internet bi baaxut. Because soo ko buggee bàyyi xel, seetal li nga jënda si megabytes wala li nga jënda si credit ak li nga ko use, benn ñaari ñetti message rek sa credit bi jeex, nga dugga WhatsApp benn 10, 15 minutes mu wan la ne amatuloo megabytes. Nga seet yeneen dëkk Nga xamante ne seen service providers yi naka la da ngaa bëgg a download dara, moo tax ñu bëri di wax.
Dafa tax ba ñu bëri currentuñ because sometimes you just da nga am pour aju social media bi because doo am loo afford pour every time.
Every time nga nekk di jënd credit, jënd megabytes, di xoolal fu mu nekk nii nga bëgg a seetaan dara si internet bi wala YouTube, soo amee benn 50 dalasi moom doo ko xelaat because dangaa dugga muy road ba sa credit bi jeex. Soo foog naa ne ñun daal war nañoo seetaat suñ boppa bu baax a baax si wàllum li nga xamante ne mooy telecommunications. Ba pare recently ñu ngi gisoon ñi nga xamante ne ñooy PURA, ñu ngi waxoon ne Gambia amuñ benn 4G network si dëkk bi, but yet still yaa ngi gis service providers yi nga xamante ñu ngi advertise ne ñoom ñu ngi am 4G. Yooyu noonu yëpp war nañ koo lijjanti. Soo seetee si Gamcel fi, ñoom ñu ngi laa wax ne ñoom yewen nañ de, ñoom wax nañ ne ñoom 2G lañ emagum. Ba da ngaa gis ne ñoom bugga nañoo passé foofu because bugga nañoo passé si, waaw, ñoom ñëw nañ outright ne ñoom 2G lañ am, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi 2G wala ñu ngi two and a half, because fu mu nekk nii, bala nga koo xam, bala sa xol di jeex nga soxla dara si internet bi, sa crédit bi dina dem, doo mun a call wala doo mun a receive information bi nga bëgga because network bi dafa slow.
si, at least they've been sincere,
Yenn saa yi suba ba ngoon bëgg a ibbi benn page mu tëla. Loolu tamit war nañ ko seetaat bu baax a baax a baax.
War nañoo seetaat bu baax. Ba tax na ñu dem fële ca Standard, Gamtel reports 12% drop in 2017 revenues. NRP initiated coalition 2016. Ahmadiyya Jamaat holds 43rd National Jalsa. Senegal, Wade's deputy defies party answers to Macky. Ñu dem si bi ci gën a fes, Kandeh warns ECOWAS of security threats if Barrow fails to step down after 3 years. Mu nekk lu am solo torop, ñu dem ak boobu noonu. Mama Kandeh, the leader of the opposition Gambia Democratic Congress, GDC, has issued a stern warning to the Economic Community of West African States that there could be serious security threats to the country's peace if President Adama Barrow fails to step down in December. Speaking to Dakar-based RFM radio over the weekend, Mr. Kandeh stated, "ECOWAS is aware of everything going on in the Gambia right now. When we were in difficulties during the political impasse, all ECOWAS joined hands to help us, and we are grateful. But the reason why they were helping us was to ensure peace. Now that they are seeing other things coming up different from what they were calling for, they should intervene and tell Barrow the truth."
Waaw, loolu tamit beneen xibaar bu am solo la bu ñu ñi nga xamante ne ñooy Standard dikkee si suba si. Comme ni nga ko waxee, Honorable Mama Kandeh moom mu ngi waxaale li nga xamante ne mooy boppam ci 3 years jot na bi. Foog naa ne 3 years jot na bi daal mu ngi bëgg a nekk loo xam ne because December lañu wax, ñu ngi si lan, June. Dese na ko another extra 5 months pour ñu eggal ci li nga xamante ne mooy December bi. War nañoo am teylu tuuti ñu xaar ba li nga xam ne, waaye comme nu ma ko waxee woon.
They just being proactive rek.
Waaw, ba tax na rek dañoo am dem ak ki nga xamante ne mooy MC Cham, moom bokk na ci lii di parti GDC, moom mu wax ñu li nga xamante ne moom la parti leader bi di Mama Kandeh wax, fan la sukkandiku ba teg ko. MC Cham, naka suba si?
Waaw, su ngi nii rek, na ngeen def, Falmata?
Alhamdulillah.
Waaw, maa leen ñu gërëm di leen sant di déglu seen programme bi, di leen gërëm. Lii rek moo am solo di Gambien si.
Loolu am na solo trop. Te ñu eewu gis, waaw, te ñu eewu waa ECOWAS ne pour ñu daal di bàyyi xel li nga xamante ne mooy Gambia si li nga xamante ne mooy Barrow lu mu war a toog muy 3 at. Yow noo jàngatee loolu?
Waaw, lu ma jàngat si loolu rek, loolu dafa nekk, xam nga Gambia dafa toll fi nga xam ne lii nekk xeexi UDP o xeexi GDC, li xeexi Gambia la. Te ECOWAS ñoom bu Gambia amee problème, ñoom ñoo ñëwoon di indi impasse, gis ba Gambia am na jàmm. So xam naa jàmm boobu ba léegi dañ ko war a continuer. Peut être fu mu nekk nii am na loo xam ne tamit ngi yëngatu si ron bu nga xam ne ECOWAS war na mun a taxawaat pour wan président Barrow ne ko ne lii dafa am loo xam ne da nga ko diggoon ak Gambien si. Nga mun koo saafara muy sa kàddu. Because tey Gambia fu mu nekk, whether you like it or not, Gambia ñu ngi political impasse moo fi nekk, wala political crisis, sorry, crisis politique moo fi nekk. Because ñëpp coow yi politique bari na si fu mu nekk nii. And lu ko cause yëpp mooy président Barrow, because tey dafa am agreement boo xam ne moom la amal Gambien si. Honorable Kandeh si waxam, mu ne 1965 ba léegi amut benn Gambien sa taxaw ne président bi dafa war a nekk for 3 years. Time Yaya Jammeh musula am, time Jawara musula am, léegi suñu war a toll ba léegi ñëw fii léegi Gambien si wax léegi ne président bi dafa war a wàcce 3 years, comme moom moo ko digg Gambien si. Kon moo tax Gambien si taxaw pour wane ne 3 years bi war naa mën a organiser élection.
Waaw, xam nga lu jaaxal nit ñi mooy kii di Mama Kandeh wala yéen mii di GDC bokk.
Hello?
Ñi di GDC bokk leen woon si coalition agreement bi. So yéen lu tax ngeen busy si looloo jaaxal ñëpp. Lan moo tax xam nga lii soxal leen ba nga xam ne foo leen toll rek yéen a ngay wax 3 years si Barrow bi neen?
MC Cham.
Hello?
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 Dafa mel ni MC Cham. Hello?
Mu mel ni Lose nañ MC.
Waaw.
Hello?
Waaw.
Waaye nañ.
Hello, MC Cham. Waaw, dinañu dabuwaat ci li nga xamante ne mooy biir programme bi. Comme Fatima nu mu ko commencé wax, ni nga ko laajte am na solo. Because soo seetee ki nga xamante ne mooy waa GDC ñoo bokkuñ toon si coalition government bi. Lan moo leen soxal, MC Cham? Ban
Waaw, xam nga, waaw, xam nga li nekku affaire yi GDC bokk ci coalition. Xam nga dafa am yoo xam ne dañ ko war a xool. GDC as a party ñoo gën a nekk victime ci coalition bi. Because dama ko yàgg a wax.
Si naka,
soo gisee tey GDC nekk victime ci coalition bi mooy ñu bëri dem bàyyi GDC dem support ci coalition bi. And lii dafa romba si GDC ne GDC ay doomi Gambien ñu fa nekk, and ite Gambien si dafa nekk ite GDC. Because tey c'est que Gambien si ñoom dañ wër Gambien si, wër Gambien si ne suñu jëlee boppi réew mi 3 at lañ fa nekk. GDC ne 5 years, APRC ne 5 years. So léegi GDC dafa am product boo xam ne ñu ngi ko doon jaay. Tey coalition bi ñoom ñu ne ñu ngi ko jaay 3 million, GDC ne ñu ngi ko jaay 5 million, APRC 5 million. So Gambien si yëpp dem si 3 million bi. So foog naa Gambia, GDC as a party victime la si lii, dañ ñàkk si supporter yu bëri. Pare dañ jël ay allégations bëri tuuma ko si GDC si affaire yi 3 years bi ak 5 years bi. Mais GDC de bëgguñ Gambia, GDC bëgguñ bokk si coalition bi, GDC bëgguñ pour Yaya Jammeh génn fi, Yaya Jammeh moo fi taxaw, moo sampal GDC yëpp déggoon nañ ko si during the elections. So kon GDC as a party bokk si coalition bi fine, bokkoon nañ si agreement bi, bokkoon nañ si négociation bi. At the beginning ñu fa woon up to last day bi nga xam ne ñu war a sign, ñu gis ne agreement yi ku ko bëgg a tëralee correct, ñu withdraw. Tey suñu ñàkk a bokk si coalition bi tam tax na GDC, tax na coalition bi jël réew mi. So foog naa GDC as a party tey ñëpp la war a gërëm ne without GDC kon tey change du am. But as a political party or political leader am na right gis ne Gambia day a political crisis bi ngi am si dëkk bi fu mu nekk nii diggante 3 years ak 5 years. And coalition members yi ñoom ñoo ko d'accord ak Gambian yi, ñoo ko jaay Gambian si ne ñoom 3 years ñu ko foofu réew mi organise elections. So su ñëwee ba léegi gis ne léegi coow mu ngi bëri fu mu nekk nii, ECOWAS war nañ mën a ñëwaat taxawaat gis ne jaama amaat na si réew mi. Lu mën a amee mooy président Barrow su ko neexee mun naa dem, mun na ko référendum, su ko neexee muy ko léegi assembly, léegi député yi vote 3 years or 5 years, wala ñu def ko référendum su gis ne Gambien ku nekk am na sa cër di nekkat dafa romba diggante eight political party ak independent candidate. Lii is about the Gambia, and soo ne Gambia, GDC is part of it.
Waaw.
Because doomi Gambia ñoo fa nekk.
Waaw, loolu am na solo, waaye fooguloo tamit ku mel ni Mama Kandeh ci biir réew mi, moom dafa waroon a advocate li nga xamante ne mooy jaama, rather than muy wax ne su fekkee ne 3 years si jot na te ECOWAS dugalu si seen loxo, mun naa indi instability si réew mi.
Foog naa yow riiduloo di statement. Su waxee, soo gisee muy call for ECOWAS, nee na ECOWAS step in balaa problème di am. Loolu la Mama Kandeh wax, na ECOWAS step in, because gis na 3 years bi yaa ngi koo coow fu nekk nii, am na ñu ci jógoon ba dee di arrest gars yi. Kon ECOWAS war naa mën a jóg bu gis ne loolu ñu saafara ko bala ñu egg si 3 years bi, gis ne amicable solution am na. Loolu Mama Kandeh wax. Ne ECOWAS,
waaye soo observé, MC Cham, majority of the people in the Gambia dafa mel ni accept nañ ne, majority of the people in the Gambia dafa mel ni accept nañ ne constitution bi, waaw, comme que dooleel na président Barrow pour mu dem 5 years, then there is no need pour ñu nekk fii di waxaat ay waxi 3 years.
Déedéet, déedéet, ñu accept pour président Barrow dem fa 5 years is only political party nga xam ne soo compare seen vote is less than 9% of the vote. But the majority of Gambians accept wuñ président Barrow dem 5 years. And the word the constitution, Gambian constitution bi tey mën ngaa win tey elections, nga nekk président, ëllëg ñu eewu suba, ñu jaa ëpp doole constitution bi. Ñu mun leen eewu suba ne buggatul la, nga wàcca. It's happened, am na Sudan, am na Egypt. Barki Demba Ndiaye gis nañ ko in Angleterre, prime minister bi resign na fekk temps bi jeexagut. So nit yaa ëpp doole constitution bi, mën ngaa win tey election, ñu ne win nga tey, ëllëg nga waat, gannaaw ëllëg ñu génn tax ne buggatul la.
Waaw.
Ñu yaa liggéey constitution bi.
Waaye fu mu ne
So and ñoom, it's only two political party boo xam ne moo doon campaign for the constitutional provision of the 5 years, mooy GDC ak APRC. Ci passé loolu amul benn, ñoom ñëpp dañ doon campaign for 3 years. Soo bàyyee 2016 elections, kenn waxul président Barrow laay sànni carte, loolu de wax maa ngi sànni coalition bi laay sànni carte. Ñii ne Mama Kandeh laay sànni GDC, ñii ne Yaya Jammeh laay sànni APRC, but then maa ngi, man coalition bi laa bokka. So coalition bi was for 3 years. It's not about the constitution. And constitution bi waxul ne da nga ko war a nekk 5 years permanent. It should be selby. And président Barrow am na di opportunity, su ko neexee léegi mu toogaat ak people, dem back to the people, wala ne liggéey bi, bu ko tey président Barrow soo gisee mu isi problème yëpp, moo ko si boppam.
Waaw.
Dañ la isi pour nga reform.
Waaw.
Reform bi within 2 years war ngaa mën a reform all the reforms nga ko teg in place. From there nga lay a foundation, ku win nga organise election, ku win nga am. Président Barrow right now dafa fail all the area la fail. Only benn la mën a taxaw fu mu nekk nii mu am liggéey bu baax mooy mu respect bi agreement nga xam ne am na ko Gambia.
Waaw, loolu am na solo, waaye li ma doon wax Aliya mooy soo seetee si biir newspaper bi, comme ni ma la ko waxee, ki nga xamante ne mooy Mama Kandeh dafa ne ECOWAS dañ bañoon dara lu xew si réew mi lu mel ni instability, moo tax ñu dugaloon fi seen loxo si time impasse bi. Wante fu mu nekk nii jot na tamit pour ñu dugalaat seen loxo, because suñ bañee li nga xamante ne mooy instability si réew mi, ñu wax ak li nga xamante ne mooy ñetti ati réew yi, président Barrow. Du loolu laa la wax?
Waaw, xam nga léegi right now lu mu ngi xew, because right now arrest na ñaata xale lañ arrest, arrest na 15 xale lañ arrest fu mu nekk nii.
Waaw.
Nga xam ne dañ génnoon pour def a peaceful demonstration. Right now mu ngi raam nanka nanka. So ECOWAS war na mën a jóg ñëw toogaat président ne ko lu tax li war a am léegi fu mu nekk nii, bu ko yaa ngi door di jóg, yaa ngi door di wax si rajo yi, affaire 3 years bi right now fu nekk 3 years bi
MC, ma ñëw foofu, ma ñëw foofu.
Fu nekk 3 years bi affaire yi la ñu waxtaan fu nekk nii.
Ma ñëw foofu noonu, yéen foog leen as a responsible party.
Party si engage party di président woon ko ne dafa am loo xam ne loolu nga d'accord na Gambian si. And right now coow baa ngi ñëw fu mu nekk nii. Moom ak Mama Kandeh as a party leader, it's a very good move mu oo di ECOWAS ñu jóg taxaw pour gis ne saafara li bala mu egga fu nga xam ne du neex kenn.
MC, ma ñëw foofu noonu, foog leen yéen as a responsible party, waa dëgg la, gis nañ ñuñ fi jot a arrest pour yëfi 3 years protest bi, waaye fooguloo as a responsible party you had a greater role to play other than, you know, publishing on a paper or going on air to say ne 3 years bi xëy na mu indi problème. Fooguloo ne the right thing to do was to talk to the Gambian people pour ñu accept li nga xam ne mooy constitution bi, since the constitution is the supreme law?
No, you cannot tell the Gambia to accept the constitution.
Okay.
As a responsible party, as GDC, ñun def nañ liggéey bu nekk, we have been calling for press conference, wane président dafa respect the agreement.
Okay.
It's not about the Gambian constitution. It's about the agreement bu nga xam ne dañ ko am ak Gambian si. And Gambian si ñoo am ñu ëpp doole constitution bi. And GDC as a party, ñun den taxaw ñu ne, ñun tey su nekkoon winoon nañ tey election bi, kenn du wax ne Mama Kandeh dafa dem 3 years. Ñoom lu ñëw Mama Kandeh for 5 years. Ñoom ñoo dig Gambian si for 3 years ne dañu call for election. And GDC foog naa ne as a leader suñu party, ni ku nekk da nga war, Mama Kandeh was offering to mu head the coalition. Mu ne man, I cannot head the coalition for 3 years. Mënuma ko head because of man lu ma target pour achieve the Gambia, mënuma ko serve only for 3 years. So GDC, as GDC was very honest to the Gambian people. Wane ne ñun we cannot go for 3 years, and these 3 years luñ achieve pour lu plan pour def ko si Gambia duñ ko mën a def. So moo tax ñu génn from the coalition. And coalition bi ñu ko sampee baaxutoon. Tey right now mu ngi feeñ fu mu nekk nii. GDC as a victim am nañ right léegi fu mu nekk woon Gambia si de ñii nekk na ñoo xam ne duñ seen wax, seen kaddu sàmm, duñ ko sàmm.
Waaye
so foog naa GDC ñu taxawee as a party is good pour ñu won the entire community ne right now these 3 years bi ñoom ñoo ko dig Gambia si ak diggee gor la ak doomi Adama, foog naa sa kaddu dañ ko war a sàmm.
Waaye gis nañ kii di IEC chairman bi, moom wax jotoon naa wax ne pour host election within a period of 3 years fii mooy December bi dina nekk lu expensive torop, ba pare dina génne lu bari si koppari Gambie yi. Yéen as a party, foogu leen ne nekku leen di support Gambians in terms of, xam nga, trying to strengthen the economy, because loolu noonu tey jii suñu waroon a am, tey jii suñu waroon a am election, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek, bàyyi ma daane rek. Tey jii suñu, bàyyi ma daane rek, tey jii suñu waroon a am election in 3 years.
They have good tie with this foreign, naka EU and UN. Pour ñu organise elections, ñooñu mën nañ koo finance. Won Gambia ñu ne lii c'est government of transition government just for 3 years. Kon right now war ñoo mën a prepare elections. IEC ñoom dañ toog pour ñu wan leen ne élection dafa war a am, ñu def elections.
Waaw, MC.
Comme nu ma doon wax rek, waaw, kii di IEC bi, moom mu ne ay naka am election fii December dina nekk lu fen. Bàyyiloo ma woon nag ma wax, danga ma doon jaay nekk politicien, waaye ma daaneel rek, am election suñu waree am, yéen xam ngeen ne tey suñu waree na am election in December dina cost Gambia lu bëri. Ndax yéen GDC da ngeen nekk di jaay government bi wala yeneen opposition parties yi ne yéen da ngeen am funds, because yéen xam nga yéen already sax nit ñaa ngi leen a point fingers ne xam nga yéen a ngi am funds outside, funds from, xam nga, other sources yoo xam ne nit ñi xamuñ fan la, yoo xam ne nangu leen koo leeral nit ñi sax.
Non, xam nga loolu soo waxee ne ñun suñu ñun right now de am nañ fund pour dem election. Foog naa ku parti bu nekk war ngaa mën a Elections.
Waxuma ko, dama laa laaj, waxuma ko.
Because loolu da nga war a prepare ne election mun naa am anytime. Moo tax ñu ne politique duy jeex, election moo dee jeex, because moo tax expliqué na moo di politique. And secondly, su ñu ne GDC ñu ngi tuumal gars yi ci affaire yi fund, foog naa yéen journaliste yi, you are not fair to GDC. Because journaliste yéen ñoo leen war a laajte mooy Gambian government. Because Gambian government dañ ne soo appointé président bi, nga appoint ministre bi, dañ war a déclarer seen assets. Waaye right now amul kenn ko xam ne mën naa la wax ne ministre bi déclaré na seen assets. And loolu dañ ko war a topp fu mu nekk nii. But waaye GDC nga xam ne government joxul ko xaalis, joxul GDC xaalis, te ñu war ko xam fu GDC amee xaalis. Ak GDC fu GDC amee xaalis dafa leer. Suñ supporters yi, both at the diaspora ak ñu nekk fii, ñooy contribute di organise bi programme di jaay music card.
Waaye ba léegi
Soo ko amee xaalis.
Waaw, MC, dafa mel ni nag junja doy na borom xel. Comme nuñ dëkk bi di demee ak nuñ ko nekk di waxtaanee, mooy dafa mel ni elections du am at 2019 bi ba 2021. Su fekkee ne tollu nañ fi nga xamante ne wax nañ ne government dañoo, wala njiiti Adama Barrow dafa continuer li nga xamante ne mooy 5 year term bi, lan la parti GDC di play si ban rôle si wàllum li nga xamante ne mooy dox jaama, dige jaama?
Dafa continuer 5 years, ñun GDC amul si problème. Bon, ne woon Gambien si ne kii nekk na ko xam ne di sama kàddu. Ada bi de ñëpp nañ gis ne kii nekk ñu ko xam ne sama kàddu dafa wër Gambie yëpp, ndax Gambien si yëpp, ne dafa def fa 3 years, bu continuer 5 years, ñu xaar ko. Suñ ñu ngi am gaanaay bi nga xam ne mooy suñ gaanaay mooy carte bi. Ñu xaar ko tuuti, lu élection ñëwee, ñu génne ko, vote ak ko. Xamoon na in Sénégal, bu Ablaye Wade Sénégal dañ ko xaar ci box bi.
Waaye lu ma wax mooy Waaw, waaye lu ma wax mooy, MC, ndax GDC pare nañ?
Right now, but GDC ay doomi Gambie ñoo fa nekk. And GDC nekkul ne ni we are encouraging pour people génn or out. But doomi Gambie ñoo fa nekk.
Waaw, foofu laa bëgg nga waxee.
And I think that it's high time man ak yow ak keneen keneen pour ñu gis ne suñ leader yi, lu gaay di wax ci plateforme, political platform, lu gaay di wax askan bi, dañ ko war a jëfee, dañ ko war a sàmm. It's high time pour suñ leader yi ak a wane ne loo wax da nga ko war a def. Bon, nekku ne tey da nga ñëw, li moo happen, even li moo happen for former regime, because APRC, they were planning, was kii Sana Sabally mu testify, jàng na testify bi, bu mu waxee ne ñoom they were planning for 6 months. From there they go to Bakoteh Barra. From there fu gaay mujjee 22 years. So the same thing moo bëgg a happen naat. Te the same people ñoom ñu jël ay nit ñu jógee ay yeneen dëkk village yi ñëw représenter, mun ngaa continuer, mun ngaa continuer. Loolu mooy happen naat. 22nd July movement moo amoon. Mais gis nañ Barrow yi movement moo amoon. Kon former regime bi ak fii mun ngaa doon they are the same. So it's high time ñu jóg taxaw won suñu leader yi ne loo wax da nga ko war a def.
Waaw, loolu am na solo torop. Di la jaajëfal bu baax a baax si sa contribution towards li nga xamante ne mooy sa parti leader lan la indi si kayiti xibaar yi tey si suba. Di la jaajëfal bu baax.
Thank you very much. Jërëjëf.
Thank you very much.
Di ko jaajëfal comme ni nga ko waxee, moom suñ usual contributor la, saa yuñ ko soxlee mu teew, mu nekk luñ rafetlu torop, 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 torop.
Waaw, loolu mooy woon li nga xamante ne, waaye xam naa ne wax bi moom du fi em because Gambien si bëri ñu ngi commencé 3 years jot na, 5 years la flat, 3 years jot na. So da nga gis ne story boo xamante ne la, story buy develop la. Te yaakaar naa ne Gambien si dina leen soxal trop pour ñu seet ndax 3 years la wala 5 years la wala agreement la wala li nga xamante ne mooy constitutional. Loolu am na solo.
Xam naa ko, ndeyu mbila gi moom wax na lu ma wax ba pare, ñoom ñoo fi des di xëccoo.
Waaw, moo tax ma ne ko junja doy na borom xel.
Waaw, ndeyu mbila gi moom setal na boppam daal. Léegi des na si ñun daal.
Waaw, loolu am na solo. Ñu continuer ak li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi, ndax jeex na.
Jeex na.
Waaw, loolu am na solo. Mu bàyyi la nga tàggoo.
Yow caalit koor gi jàpp na la. Waaw, mama di nuyu gaay yi, di leen sant bu baax si toppa bi ngeen ñu dee toppa. Ñu ngi leen a wax ne kontaan nañ torop. Ñun yéen lañ am, ñooy seen bët. Every Monday to Friday dinañ fi nekk 9 to 10, indil leen xibaar yu wóor a wóor a wóor. Man la woon Fatoumatta Jaaju.
Jërëjëf Fatima, di wax képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon seetaan, di la jaajëfal bu baax a baax. Duñ tàyyi di wax ne di leen baalu àq, di leen baalu àq ci koor gi nga xamante ne léegi tey mu jeex, waaye li nga xamante ne mooy Eye Africa moom du jeex. Chaque jour dinañ fi toog, wala bés bu nekk dinañ fi toog di leen isil lépp loo xamante ne njëriñ la buy dox ci biir réew mi ak ci bitim réew ak luy njëriñ askan bi yëpp. Di leen jox di daje ba suba, incha Allah. Yendu leen ak jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.